Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ngi jàkkaarloo waat ak ñun di ñu seetaan, ñoo ngi am mbégte di ànd ak yéen fii ci jataay bi nga xamante ne bii Sëriñ Amsatou Mbacke mu Cheikh Abdoul Ahad dana ko yëkkati mu jëm ci wàllu dëkk bi ak li ci biir dëkk bi, te lépp di xotti wormay dëkk bi di Touba. Ca loolu ku ne xam ne taxawaay bi nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad amoon na ko ci, mu jëm ci wàllu sàmm li nga xam ne mooy ndono li, waaye itam defaraat jikko yi nga xamante ne bii moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne bi ko Yàlla yónni ngir mu defaraat mottaliwaat jikko yi rek moo la woon. Te ku ne xam ne dëkk bi fi ñu toll jikko yi yàqu na, waaye itam nag jëmm itam lu ci bari yàqu na, te dafa mel ne ñi nga xam ne ñoom lañ koy sàmmloo itam xamuñu li tax ñu andi leen ci dëkk bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu bokki jullit yëpp, di nuyu bokk taalibe yi, rawat nag bokki murid yi dëkki Tuuba. Xanaa di wax wax ju gàtt rek te tënk ko. Dafa am jamono yi dëkk bi am po dafay bari woon, lu mel ni tëgg ak fecc ak kar ak naan ak yu niroog ñoom. Ba am jëmmi jamono benn julli ajjuma boo xam ni sëñ Abdou Khadir xamul lu muy julli ndaxum tëgg. Ba mu noppee waxtaan ceeg sëñ Abdou Lahad, sëñ Abdou Lahad yëkkati kàddoom daal di wax ak njabootu sëñ Tuubaa gépp. Booba ñi fi nekk sëñ Saliou, sëñ Abdou Khadir, sëñ Souhaïbou, sëñ Mourtala ak moom ñoo fi nekk. Mu woo cam sëñ Mbàkke Madina nga xam ne moo koon sët yi, wax ca ak ñoom, doo ko yëkkati kàddoom tere la muy tere. Muy dox ba nëgë ne loola moom jeexoon na fi tàkk. Bu jeexul tam wàññi ko woon na, ndax lu Yàlla tere woon de taxul nit ñi ba ko, yonente bi tere ko taxul nit ñi ba ko, sëñ Tuubaa tere taxul nit ñi ba, sëñ Tuubaa tere ko nit ñi di ko nëbb. Mu ne kon alhamdulilah, gannaaw ñee tere na ko mooy waaye ñu ngi koy nëbb rek, sant naa ci Yàlla. Léegi nag dañoo weesu nëbb, dañ koo fisal léegi ba fam nekkoon lu ko rawaat am ci dëkk bi, te loolu nag day xotti arma. Sëñ Abdou Lahad nag ba mu signé loole daf koo jox procureur u Jurbel bi. Kuñ masaa jàpp fii buñ la yóbboo boobu gendarme fi nekk, gendarme dañ la fay téye 3 fan yóbbu la Njaaréem. Bu fekkee da ngaa màndi ñu tëj la 45 jours, booy gën ñëwaat la nel. Boo dem tox ñu tëj la 10 fan wala 6 fan, nga fay 3000 ñu doog laa bàyyi. Tëgg moom booba kenn defatu ko, daa tegoon ci rond-point bi ay nit ñoo xam ñooy saytu lool. Ba mujj mu doog a andi gendarmerie. Ba muy andi gendarmerie tam Abdou Diouf la ci waxtaanal, bëggoon na andi police. Abdou Diouf ne ko police day yàqu dëkk, andi gendarmerie. Gendarmerie nag jàngal nañ leen, yar nañ leen, xam nañ fa ñu war yem, dafa lañu yem. Police nag ñoo xamul dara, yaree deku réew xamadi na ci dëkk bi nag di xotti ormay satiri Sëriñ Tuubaa yi. Daaw ci réew ci couvre-feu bi jàkka dem nañ fekk fa dóor fa ay nit ba gaañ leen. Loolu police ko fi def, di jàpp ay nit di dugal ci maali oto di leen rey. Kon police day yàq dëkk. Loolee ma waxoon Abdou Diouf waxoon wér na. Bi ñu leen fi indee itam dañuy fi indi spécial tere lu bon lañ leen fi indee, waaye indee wuñ leen fi nag toroxal nit ñi, te ñoo dàq toroxal nit ñi ci àdduna. Kenn yeesu coobaan mii fi nekk wax na wax joo xam ne dara jubu ci, dara du ci dëgg te dara wéru ci. Ndaw la nag loo xam ne su fekkee ay supérieur am ñoo ko digal lañ ko def, ndax ndaw sacrifié nañ ko, ndax laal na foo xam ne waree su faa laal. Dëkku sëñ Tuubaa bi bu dee murid da cee war a maandu, bu dul murid yoonu murid cee nekk. Ba mu ci waxee naka sudul noonu, la mu wax tegu ko fenn te dara du ci dëgg. Na yem ci liggéeyam. Fii liñ leen fendee ñun ñëpp xam nañ ko. Carte gi mi ngi ci dëkk bi, sàngara si mi ngi ci dëkk bi, tox mi ngi ci dëkk bi, te ñoo xam nañ fa mu ne. Fa ñuy wax buntu Pikine ci yoon Daaru Musi ña nga fa, demuñu fa attaqué leen. Mbaar ya ña nga fa bari fa yu bëgg a dee te xam nañ ko, demuñu fa attaqué. Corniche bii ci wetu jàkk Sëñ Cheikh Saliou ña nga fa, kër Soxna Ami dem gi si Xaadim Mustafa ña nga fa, marché bii ña ngi fi, gaar mu ndaw ña nga fi. Te am na ku ni ma te wax ju wér la, nee na ñu ngi daan toxe ci daara kaamil ci jullikaayu et bi ak pencum sëñ Soy fa lañ daan toxe. Bi fi làmp yi nekkee ñu leer, léegi defuñ ko, ñu ngi koy defee diggante kër sëñ Touba ak kër sëñ Abdou Lahad.
Mun nag boo nu porte, boo nu jàppee, boo nu kalaamee police, police dañuy woo, buñ leen fa fekk, wala bis sàngam dañ fa ñëw, buñ leen fekk, wala buñ leen fekkee na ngeen daw. Te ni boo ñu jàppee ba yóbbu ñu itam, booy jam ñu ñu bàyyi, ndax suñ soxlaa téléphone bu seer nuñ lay woo ñu wutal leen ko, suñ soxlaa 100 000 ñu ko si jox leen ko. Kon ñoo ngi ñoom ànd ay jubat lañ. Lii nag nga xam ne sëñ bi da koy tere, te luy mën a nit womat nit yóbbu ko sawara lay loola, kon ku ne war na koo bañ. Waaye ñoom li ñuy tere nit a ko tere. Oto yi ne ci dëkk bii di ay rib yu ci ëpp ñoo ko moom, kër yu bari ñoo ko moom, te dëkk bi leen ko may. Football kenn terewu ko, loi terewu ko, ci lañuy wax ñoom, waaye sëñ bee koy tere. Dëkk bii di Touba, parité fa ne ñu ngi ko def ci àdduna bi, parité amul Touba. Lu tax? Kàddu sëñ bi. Maire yi bi ñu koy wote, maire yëpp dañ ko wote, Touba wote wuñ ko, ndax lan? Kàddu sëñ bi. Li Yàlla may sëñ bi, Touba nag di ba noppi nekk titre foncier sëñ Touba. Li mbooloo mi bëgg, kàddu sëñ bi rek mooy kàddu, ndax mbooloo mi kàddu sëñ bi lañuy déglu. Moo tax seen loi, kàddu sëñ bi kon mooy loi. Loi mooy lu mbooloo mi tënk ànd ca, loolu mooy loi ci ñoom. Mu ne nag sun loi mooy kàddu sëñ bi. Su jógee ñëw fii nag bëgg a suufeel kàddu sëñ bi, indi kàddu tubaab yi nga xam ne ñoo ko fa teg te jànguñu, xamuñu, gëmuñu Yàlla, te Yàlla ne ko attewul ci li Yàlla alxuraan, ab naafeq nga, ab kàccoor nga, ab saay-saay nga. Kon ñoom ay kàccoor, ay saay-saay, yëruwuñ, jànguñu. Bu dee ndaw nag sacrifié ko, buy wax na wax lu mu xam te xam fa mu war a yem. Du dee ci dëkk bi am fi teraanga, am fi ñeenti at, lu ne mu am ko te amu ko woon, bëgg a taxaw fi nag di yar waa dëkk bi, te yëru leen ci alxuraan, yëru leen ci diine. Ba muy wax ci diine xamul lu diine tere, xamul lu diine bañ, na yem fam xam. Tere yi nag moom mënta tee ba mu wéy, ndax ñoom état nañ continuer. Lii nag xilaaf ak sëñ Tuubaa la. Ba mu mel ne moom dong lañ ko xeex, moo lañ ko tus. Ña ko doon xeex nag ñoo moo leen gemm ñoom policiers yi, ndax lu sëñ bañ ñu ngi ko def ci dëkk bi. Bëgg a sobentel kàddu sëñ Muntaxa, bëgg a sobentel kàddu njaboot sëñ Tuubaa te nekk ci dëkk sëñ Tuubaa, loolu dëgg du yoon. Ministre de l'Intérieur barki démb téléphone naa ko, jotuma ma bàyyil commissaire tontoogu ma. Toog nañ ñett yoon wax ci lu mel nii, même président toog nañ wax ci. Kon te ñu xawuñ xam nañ li ñuy def, nañ reb ci kudd ñu roof leen ci gayet, mooy li am solo. Wasalaam.